الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الأشراف الخلق سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk téléspectateur, ñu ngi leen di nuyu tey ji fii ci Masalikul Jinaan, di bis bu màgg boo xam ne nii amirul muminin Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayadahu llah wa nasarahu ñëw fii ci Ndakaaru ngir siyaare ñu, ànd ak ñun, bégee ak ñun, waaye indil ñu ay xéewal, ñëw luggal ñu dangar gi nga xam ne nii mi ngi ci nekkoon bu yàgg ba léegi. Mbokku téléspectateurs yi, bis bu màgg ñu fas yéene ko ànd ak yéen, Sen TV ànd ceeg yéen bërki démb ba léegi ci ñëw gi ci panel yi. Waaye bala ñoo tàmbali, dañ leen di nuyu, di nuyu mboolem kilifa yi fi ñëw, di nuyu mboolem ku ñuy seetaan ak foo mën di nekk ci àdduna, di nuyu xalifa yu baax yi nga xam ne nii lislaam rek lañ ñor, nga xam ne ni Sénégal amul benn dëkk bu mel ni moom Sénégal ci àdduna bi. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci bernde boobu ak ci bis bu màgg bii, berndeel ruu yi, berndeel jëmm yi, ànd ak Serigne Mountakha ci jàmm jim ñu indil. Ku nekk xam na ne dëkk bi fan yi tàngoon na lool, dangar gi bëri woon na lool, rey gi bëri woon na lool, conflit politique bëri woon na fi. Waaye mu ñëw fii ginnaaw bi koor gi jàllee ba léegi, toog fa mu toog di ñaanal réew mi. Bis bii ñu jàppan ko lu yàgg, mënoon a toog Touba, ginnaaw bi ñu ubbilee jumaa ji, ñu fekk ko fa, sant ko ci lim ñu indil ci jumaa ji ak jàmmam ji nga xam ne ni moom la toogee. Waaye mu ñëwaat fi àndaat ak ñun ci mat kilifa gi mu doon ak yërmande ji mu làmboo, ñëw seet siwaat ñu. Ku nekk gis na ci suba yërmande ji nga xam ne ni bis bi làmboo na ko. Ku nekk jàppoon na ne bis ci tey dana tàng loolo, waaye mu ñëw sedd guy, taw bi wàcc te lépp di xéewal. Ñu fas yéene ànd ak yéen tey nag ci panel yi nga xam ne nii jàll na fi, muy waxtaanu borom xam-xam yi fi jaar yëpp. Waaye ñu digtal leen ci benn rek boo xam ne nii bu soobee Yàlla moom lañu fas yéene ànd ak yéen, di ko fas yéene ànd ak sunu naataangoo yi di Ndeye Dime Ndaw ak Cheikh Mbacke Mbuub, ngir gën a yaatal, ndax am na ñoo xam ne ni xëy na panel yi suivre ñu ko, waaye Sen TV may na leen occasion ñu ànd ñu gën koo leeral ngir ngeen koo xam. Kon ñu jox parole Ndeye Dime mu nuyoo, ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Ndeye Dime.
Jërëjëf sëñ Khadim, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu itam Cheikh Mbacke, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu bu baax a baax itam waa Touba, di ziar le khalife général des Mourides sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Nga xam ne tey sedd guy, sëñ Khadim wax nga ko sànq, duma ci dellusiwaat, ñëwam gi ay ngëneel rek la, ay ngëneel képp la Mbàkke. Ñu koy ñaanal rek Yàlla na ko Yàlla kàttanal, gën ko dëgëral. Donc di nuyu itam bu baax a baax njaboot Serigne Touba yëpp, bàyyiwuñu kenn, waaye damay dem ba Daaru Karim nuyu bu baax a baax waa kër Serigne Massamba Mbàkke yëpp, di ci nuyu rek ki nga xamante ni mooy xalifa ba sëñ Mamor, di ko nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ziar itam njabootam yëpp, di ziar njaboot sëñ Massamba yëpp, di nuyu sëñ Sam Mbàkke Lazane Ba nga xam ne nag moom moo nekk ci bopp diwaanu ndimbal ak yërmande, nga xam ne nag wax dëgg Yàlla dafa uuf taalibe yi, taxawu leen, jàppale leen, dimbale leen, ñu nekk ay ndaw, ñu bokk ci ay daayira yu dul jeex fii ci Sénégal ak ci diaspora bi, mu ciy def liggéey bu am solo, di ci tàggat ndaw ñi, nga xam ni daayira yi ay intellectuel ñi ngi ci, waaye itam képp bépp couche rek ci société sénégalaise ñi ngi ci. Moom sëñ Sam Mbacké Lazane Ba, ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaare moom it, di ko ñaanal Yàlla kattanal ko, dëgëral ko ba liggéey bi nga xamante ne nii sumb na ko, Yàlla na ko eggale ci barke Cheikhul Khadim. Sëñ Mbacké, xam naa ni damay bàyyi rek ñu dugg ci waxtaan bi bu baax a baax.
Jërëjëf Ndeye Dime.
Sëriñ Mbacke Mbuub di suñu mag, di suñu xarit, ñu fas yéene waxtaanee tey thème bu am solo, muy Cheikh Mamadou Mountakha, un modèle de citoyenneté au cœur de défis multidimensionnels qui accélère le changement de notre société. Muy citoyenneté gi nga xam ne ni Serigne Mountakha lamboo na ko ba doon ci modèle, nga xam ne ni ku nekk war naa jàngat loolu ci moom, te dëkk bi soxla ko loolu. Ñu fas yéene tàmbali, ñu may la nga nuyoo ba pare.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayyiduna Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawali wali. Barke borom Taïf. Bokk yi jàkkaarloo ak ñun ci biir réew mi ak ci biti réew mi, tey topp la chaîne leader ci mboolem support yi ñu ko mën a seetaane, noo ngi leen di wax rës asalaamualeykum wa rahmatullah wala asalaamualeykum wa rahmatullah di nuovo. Nu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, kenn ku nekk yéen jox ko wàccuwaayam, ndax kat bu ñu toogee fii di wax yéen rek yéen a tax, ndax kii wax kii dimbale kii koy déglu wala moo koy seetaan moo koy jàppaleel. Noo ngi sant Yàlla bu baax ci may gim nu may nu fekki bas bi jotaay bu tedd bii, ndax ñi fi newoon te dem jiitu ji du seenu yaafus, ñun ñi fi desandi du suñu Pastef. Kon nu ngi ñaan ñi jiitu ji Yàlla na Yàlla yërëm leen. Événement yi nga xam ne mooy son effet marquant de la semaine courante wala de la semaine dernière ci ay bakkan yu rot, Yàlla na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Yërmande ji fi wàcc tey ci xasida yi ñu fi jàng al alxuraan ni Yàlla na gunge jëmm yooyee bi jaayi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Xaadim, mu mel ne bisu tey bi yendoo nañu mbégte, yendoo nañu gan goo xam ne ku ne bëgg na ko am, te damay xam ne feneen fu mu doonoon fu dul fii murid yi danañu fabu dem. Kon ndokk bi mu doonee fii, di sant baax la direction des médias ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne def na ko, ndax gis ngeen couverture bi vraiment lu taw feexe def ci am, ndax box bi sëriñ ne woon, sëñ bi ne woon, mën nañ ne micro des médias rek moo fa ne woon.
Waaw.
Kon loolu dafa mel ne maanaam luñ ñu beral la, waaye ne Pastef da cee lalu. Une équipe dynamique, très professionnelle, jël liggéey bi à bras le corps.
Sunu yéene lañu Yàlla fay.
Alhamdulilah Kon loolu dafay firnde rek ni vraiment le groupe des médias est un groupe très soudé, très soudé autour du président Bougane Gueye Dany, nga xam ne il a déployé des moyens extraordinaires pour la couverture vraiment de cet événement grandiose ba nga xamante ni au-delà de la communauté mouride, jullit yëpp dañu koy bége.
rabbil sunu yéene lañu Yàlla fay.
Maa ngi nuyu sama jigéen, sama mbokk taalibe Sëriñ Samba Isi Dieye mor ko jëkku ma Samba di ceeb ma pend bu yem ma tànnumbe mi nga xam ne sëñ Bamba bind moo ko maas. Ndey dime, maa ngi lay bége bu baax a baax, dina ziare.
Ziar bu baax man tamit, jërëjëf.
Sëñ Xaadim, taalibe sëñ Amdi Xadi Fall, nga xam ne moom jëfam rek mooy dem.
Waaw.
Kenn musu gis jëmmam, waaye bu jëfee nga xam ne jëf na. Serif Assane Cheikh Ibra.
Waaw, sëñ Amdi de moom li ñuy waxtaanee muy citoyenneté, Yàlla dafa def mu lamboo ko bu bëree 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 bëri bëri bëri, ndax ni ko sunu borom waxee, wala xad karramna bani aadama wa amalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kasirin mimma xalaqna tafdila. Moom dafa ne sëmbax ci biir rek, fas yéene jëriñ mbindeef yi te di leen nëbb ay jëmmam, ndax day def ba pare du sàkku sax, du xaar sax ñu gërëm ko, ndax ki muy defal gis na ko. Kon sëñ Amdi Xadi Fall, Yàlla fi yàgg te wër. Soxna Dime, noo gisee bis bi tey ak sëñ Muntaxa ni mu ñëwee tey ak mbooloo mi ak nit ñi bëgg gi ci jëmm jooju, nga xam ne ni biñ ñuy fekk fii ci plateau bi daanaka dañoo policiers yi ñoo ñu fi jëlee.
Dëgg la.
Bi sëñ bi génne ba Mbàkke yu fay ne nañ ñëw ci esplanade bi siyaare ko, kenn mënatul tee sa bopp. Ñun xeex nañ ci plateau bi sax ndax bañ ku ñu yàqal sunu matériel bi, waaye mënatuñ ci murid ji dara, ndax cofeel gi ñu ëmbal sëñ Muntaxa, ku nekk bëgg koo gis. Noo jàngate bis bi?
Cofal gi moo fort, sëñ Xaadim, wax nga ko, parce que tey boo xoolee sax programme bi dañ ko chamboulé. Parce que tey gis nga déjà heure bi ñu door panel bi. Nga xam ni sëñ Muntaxa itam tey moom it ñun taalibe yëg nañ lu fort, waaye moom it sëñ bi yëg na lu fort, ndax boo xoolee ci image yi Mbàkke, boo xoolee reetaanam yi Mbàkke, nga xam ne tey sëñ Xaadim xel dal na, parce que tey boo xoolee li ñëw Masaalikul Jinaan, ñëw bëgg sëriñ bi, fonk sëriñ bi, toroxlu ci kanamu sëriñ bi. Donc loolu yëg-yëg dafa fort, boole kook tey sëñ Xaadim ku ne gis na climat bi tey ni mu mel fii ci Masaalikul Jinaan. Donc tey man jàpp naa ne lépp lu fi Yàlla, lu fi nit ñaan rek, suñu borom nangu na ko, ndax sëñ Muntaxa daf ñoo dimbale, sëñ Muntaxa daf ñoo jàppale, daf ñoo yërëm, dafa am suñu yërmande moom Mbàkke Balla Aïssa. Ñu koy ñaanal wax dëgg Yàlla, yal na ko Yàlla kàttanal, Yàlla dëgëral ko. Gis nga sëñ Xaadim, li am nii nañu ko santee suñu borom bu baax a baax. Te encore une fois man dama gëm ni Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne nii li fi am amul ci benn dëkk. Tey ngëm-ngëm dafa fort, foi dafa fort. Nga gis ay nit mobilisé wu Jóge fu nekk ci ay région ñëw, joxoo leen xaalis, joxoo leen dara. Au contraire, ñoom ñooy ñëw andi seen effort, andi seen doole, andi seen alal di ko jox sëriñ bi, boole ko tuub di raam di jooy. Loolu sëñ Xaadim amul ci benn réew.
Gis ngeen fi exemple sëñ Mbàkke yu fay.
Mi ngi noonu.
Waaw, mu yëkkati 1 milliard jox ko sëñ bi.
Mi ngi noonu.
Boole ko ak jooy ak ne.
Boole ko xeeb loolu.
Ba pare ne ko su tey rey nit daganoon.
Dëgg la.
Damay rey sama bopp, du ma bàyyi ngeen rey, mais damay tëral sama bopp.
Dëgg la.
Teralee ko Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Noo gisee loolu?
Kon xam nga ni kon Kon xam nga ni kon gëm googu dafa nekk lu fort.
Gëm googu.
Ñu gis population sénégalaise ni mu nekkee ay ndaw, nga xam ne ndaw ñi ñoo ci ëpp. Gis nga tey sëñ Xaadim fii li fi ëpp tey ay ndaw lañ. Te ndaw ku wax ndaw wax nation, ku wax ndaw wax avenir. Donc Sénégal mën nañu am yaakaar ci ay ndaw, parce que ndaw yi fii kenn ku nekk am na foo jokk, am na foo bokk. Kon fii gëm-gëm bi dafa nekk lu fort lool. Te ñun Sénégal, Xaadim maa ngi koy wax léegi, yemul ak benn dëkk, yemul ak benn dëkk. Parce que tey dëkk bi mën na métti, mën na tàng lool, mais fépp fu waay bokk, sa kilifa bu la nee bàyyil, da ngay bàyyi. Ndax am na lu ñu fi jot a dund lu méttee métti métti yoo xamante ne nii sànq ñu ngi koy junj, muy événement mars yi. Ñu gis sëñ Muntaxa Mbàkke ni mu ci taxawee, ñu gis itam yeneen kilifa diine yi aussi tamit taxawaay bi ñu am. Kon donc Sénégal li fi nekk ci ay mag yu baax, li fi nekk ci ay kilifa, te kenn ku nekk am nga foo bokk, su la sa kilifa bàyyi loowee nga bàyyi. Donc jàpp naa ni tey bu fekkente ni acte yi bu méngoo ak jëf yi, Sénégal du ñu am problème. Sëñ Muntaxa nag, c'est un homme multidimensionnel, il est incontournable. Man dama ko tuddee le bourreau de la Covid. Sànq maa ngi koy wax ci bëccëg, ndax ñëpp gis nañ taxawaayam ci Covid bi, ñëpp gis nañ mobilisation bi nga xamante ne nii def na ko ci li nga xam ne mooy askan wi saa bu ko soxlaa sëñ bi génn na. Ñi ngi wax ci Covid, ñi ngi wax ci événement mars yi, mais sëñ bi dimbali na sax ñi nga xamante ne nii ñoo demoon ci gaal gi te am ay jafe-jafe, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne nii sëñ Mbacke, sëñ Muntaxa mooy le social. Sëñ Muntaxa mooy koo xamante ne nii macha Allah Mbacke foo ko natt rek weesu na ko.
Dañ ne nul ne fait l'unanimité, mais mel na ni jëmmam ji exception am na ci. Parce que tey soo xoolee toutes les couches de la société ñu ngi fi.
Dëgg la.
Xale yi comme ni nga ko waxee ñoo fi ëpp. Te xale yooyu tey inspiration bi ñu am ci Serigne Mountakha. Ndax ñu ngi wax wàllu violence ci réew mi.
Dëgg la.
Te très souvent ay ndaw dañuy lamboo deret bu tàng. Ils ont les nerfs à fleur de peau. Dañuy gaaw a gis seen bopp, gaaw a tàng. Mooy waral li ñuy gis fan yëpp ñaawteef yi. Waaye Sëriñ Tuubaa ku nekk Sëriñ Mountakha gis nañ sànq bañ ko wanee. Jëmmam ba mu sourire. Ba mu reetaanee. Daanaka ba chapiteau bi fi nekk tuuti mu daanu.
Xam nga xel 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 xel.
Waaw, ndax sourire am la ñëpp doon xaar.
Sëñ Xaadim, xel dafa dal.
Waaw, sourire bi dafa am lu muy transcender, lu muy transmettre.
Un sourire rassurant.
Waaw, un sourire rassurant comme ni nga ko waxee.
Xam nga xel tax mu dal mooy.
Waaw.
Sëñ bi dafa ñëw ci benn contexte bu xaw a doy waar. Ci jamono jii ñu nekk nii. Ñi ngi waaj ay élections législatives. Ñu gis fan yi dënn yi tàng lool. Tension yi ci côté bu mu mënti doon nag fépp mi ngi baax. Boole ko itam criminalité bi commencé génnaat, rey yi bari lool. Ak drame yi, musiba yi. Gis nañ li nga xamante ne ni moo am ci maternité bi nga xam ne moo am fële ca Tiwaawan. Ñu gisoon itam fan yële passé tamit li nga xam ne nii am na ci yenn hôpitaux yi. Donc ñu gis tamit ak jafe-jafe yi nga xam ne askan wi aussi tamit nekkee nañ ko. Ndax am na loo xamante ne nii bu ñu fa tolloo ngëm-ngëm moo lay delloo si ci lu bari. Donc kon sëñ bi su ñëwee tey ñëw na ci contexte boo xamante ne nii du ma ni sax communauté mouride, mais askan wi ñoo ko soxla. Parce que soo gisee toujours may insisté ci askan wi, sëñ Xaadim wax nga ko tey couche bu nekk ñëw na fi. Tey ca buntu kër sëñ Muntaxa communauté mouride bi ñu nga fa, mais am na ci itam ñoo xamante ne ñu ngi ci yeneen tarixa yi ñëw nañ fa. Suñu mbokk chrétien itam ñëw nañ fa. Loolu dafa am lu rëy rëy loo xamante ne nii moom la symboliser. Donc ba pare tey li nga xamante ne nii sëñ bi wane na ko fi ak mbokk taalibe yi tey, sëñ Xaadim wax nga ko, suñu fii tey xaw ñu tuut ñu xaw ko ñàkk, ndaxte nit ñi da nga dem ba àndatu ñoom seen sago. Donc yàlla xam na ne am na ñu bëri ñoo xamante ne tey tuur nañ fi ay xewal yoo xam ne nii lépp ngir jëmmi sëñ Muntaxa, lépp ngir jëmmi sëñ Touba. Kon nga xam ne loolu tey dafa nekk lu fort a fort, mu nekk yëg-yëg bu mag a mag boo xamante ne nii tey man jàpp naa ni bés bi lépp lu fi yàlla ñaan di nga ko, lépp lu fi nit ñaan yàlla dina ko nangu. Yaa ngi wax léegi ci panel yi, panel dafa am solo parce que panel yooyu gis nga li ko ndaw yi di toppee di ko suivre. Ñu jël ki nga xam ne nii mooy ku tedd ki sëñ Muntaxa di waxtaane ay valeur am, di waxtaane ay maqaama sëñ Muntaxa, mais di waxtaane itam lan la mën a jariñ ndaw ñi à travers la citoyenneté. Parce que tamit boo nekkee citoyen waroo xaar lépp ci état bi.
Dëgg la.
Am na lu loo warloo ak sa réew. Te ndaw ñi tey foofu lañ leen di xaar.
Te panel yi xam naa sëñ Xaadim dinañ ci gën a dugg bu baax a baax, xuus ci.
Dëgg la, Ndeye Dime,
loo xamante ni nii xam naa dinañ ci duggaat.
Dinañ ci gën a duggaat. Jërëjëf Ndeye Dime. Citoyenneté, suñ koy wax, dafay trouver ancrage am ci yoonu murit, ndax sëñ Mbàkke, Sëriñ Tuba wax na ne isil muridu laa yuridu abada xayru rida rahmani aysu xasada. Murit bi mooy ki nga xam ne fépp fu mu nekk ngërëmal Yàlla rek a ko fa bàyyi. Lu muy jëfit daf ciy seet sunu borom subhaanahu wa taala. Citoyenneté ngoog, ndax kuy jëf te xaaroo ci jërëjëfu kenn ku lu sunu borom mi la bind, ku jël sa bopp tàbbal ko ci aaya bii ma la wax sànq, wala xat karam naa bani aadama, Yàlla moo teral doomu aadama, waaye nga nekk acteur ci teraanga jooju nga xam ne nii sunu borom moom la terale doomu aadama, ngay jëf te doo ci xaal dara, ngay entreprendre di def ay action de grâce, di ko def ak désintéressement. Loolu je pense que ancrage boobu ci yoonu murit lañ ko gisee à travers les Baye Fall, ndax li ñuy jëf xaaruñ ci kenn. Sëriñ Mountakha nag, ci waxtaan wi ñu doon waxtaanee sànq, ñu dugg ci la dimension internationale de son action, ndax Sëriñ Mountakha modèle de citoyenneté face aux multiples défis multidimensionnels. Am na benn acte boo xam ne ni xew na fi fan yii, ndax on a assisté à la guerre de l'Ukraine et de la Russie. Ñu gis ne délégation jógee na feneen ñëw ba ci Sénégal gii nga xam ne ni c'est un pays africain boo xamee ni bu sous-développé, waaye biñ fiy ñëw yaakaaruñu fi alal, yaakaaruñu fi ay armes, ay ñaan lañ fi yaakaar. Leadership bu sëñ Mountakha te xam ne kii xëy na su ci àddoo mu sotti moo tax ñu ñëw fi. Noo gisee jëf jooju?
Jërëjëf sëñ Khadim. Dafa am sunu borom subhaanahu wa taala lu mu nu jàngal ci alquraanu karim. Ndax ab jullit moom delluwaay mooy alquran, mooy sunna, mooy c'est le vécu ou la tradition du prophète alayhi salatu wasalaam ak mbindu mag ñu baax ñi, dans notre cas de figure Cheikhuna Ahmadou Khadim. Sunu borom daf noo jàngal ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Vous avez en le prophète Mohammed sallam sallam un parfait exemple à suivre. Lay jiitu citoyenneté mooy background ba, mooy base ba, mooy yar bu dëgër, muy jikko ju rafet, parce que yar bi ci la nit toog, ci lay duju ba am li nga xam ne moom mooy civisme, te civisme boobu ci la citoyenneté bi di dégagé wu. Kon loolee dañ cee nampatal ñi nga xamante ni mooy njabootu Cheikhul Khadim. Sëñ Tuubaa dafa jëfandikoo wax jooju bu wér a wér a wér a wér a wér. Lam ci njëkk a indi mooy kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an Kenn ku ne ci yéen ab sàmm la, te sàmm bu nekk bu ëllëgee dana rendre compte li ñu koy sàmmloo.
ra'iyatihi.
Kon lañ koy lay sàmmloo mooy da ngay teg ay garde-fou, mooy jàngal leen, yar leen ci diine, waaye yar leen ci li nga xam ne mooy patriotisme, mooy citoyenneté, mooy bëgg sa réew. Xam ngeen ne yonent sallam ba tey sunu borom wax na ko ni ko wa innaka la ala xuluqin azim, tu es certes d'une moralité éminente. Loolu ba tey di dikkaat ci jikko, ndax fondement doomu aadama muy jikko ju rafet. Jikko ju rafet jooju nag Cheikh na Ahmadul Khadim daf ko jëmbat ci ak njabootam. Sëñ Muntaxa am na ci tawféex, waaye cultivé na ko.
Waaw.
Yàlla dogal na maanaam baddil nañu ko ci. Mu nampe ko ci way julli ma tadde muy Cheikhuna al Khadim di Cheikh Mouhamadoul Bachir. Waaye nag jëf na ci jëfi boppam.
Dëgg la.
Ndax dañuy wax ne judd bu rëy ndey ak baay, waaye fulla ak fayda borom.
Borom, tout à fait.
Cheikh Mouhamadoul Mountakha taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ci l'islam, Yàlla daf koo dimbali mu doon ko tera nangu kilifteef. Loolu benn la ci mandarga yi nga xam ne am na ko. Ndax mboolem ñi fi nekkaloon ñu doon jëmmi Serigne Touba, ba ni mu ñëwee di Serigne Touba, kenn ku ci nekk dafa laxasaayu doon ab taalibe di la liggéeyal. Ndax ku bëgg a am kilifa, ku bëgg a doon kilifa, da ngay nangoo toppe. Kon toppe gi dafa toppe ba tey mu toppe ko. Te li ma mënaat ci Yàlla mooy Sëñ Muntaxa yëgul sax maanaam doon gi Sëñ Touba ci toggub jotaayam, maanaam ak ab taalibe la ko jàppe, ab soññee la ko jàppe. Kon loolu dafay doon benn ci tegtal yoo xamante ni nii nit ki li war a doon fondement base philosophie mooy ab yar ak taalibe ak jikko ju rafet. Ndax waxoon naa ko léegi, wax am na makaarimal axlaaq Maata wila loolu mooy maanaam bëgg, ndax xam nga mbokk dafa sàkk na.
ak bëgg ay mbokkam.
Suñu borom dane mbokk maa ngi lay sàkk. Mbokk jooy, mu ne ko lu tax ngay jooy? Mu ne ko dama ne xamal ne bu ma la sàkkee danañ ma dog. Mu ne ko ndax su ma la joxee rassurance que ku la dog danaa ko dog, da nga sa xel dana daal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ku la yokk danaa ko yokk, ku la daal dog danaa ko dog. Sëñ Muntaxa jéego yi mu def tey, nga xam ne bi réew mi amee jaaxle, acte bi mu njëkk a posé avant loolu sax bi mu doonee Serigne Touba, daf ne premier pas bi may njëkk a def mooy aw askan ku leen bëgg dimbali da nga leen di génne ci ak lëndëm dugal leen ci ak leer. Mooy damay tabax daara joo xam ne dana tabax ay ndaw.
xam-xam
Ëllëg ñu doon des situations ak des citoyens accomplis yu complet, yoo xam ne du ñu dem feneen di fa jëggaane xam-xam, ñu jox leen xam-xam, jox leen culture. Ndax lu ci bari loolu moo ñu dal, cette acculturation dont sont victimes nos intellectuels. Dañuy dem, au lieu ñu yem ci jàng langue wala ñu jàng science, par le biais de la langue dañuy jàngale culture yooyu askan, ñu wàll leen jikko. Sëñ Mountakha dane loolu lay dindi. Touba la ñuy jàngee, Ndaam la ñuy jàngee, doon ay murid saadix, am un bagage intellectuel complet te duñu génn dëkk bi.
Bañ a doon ay assimilé.
Ba très bien.
Bañ a doon ay assimilé, ndax fi mu toll ni ñaareel Koo jël culture am rek, koo jël culture am rek, yaa nekk caisse de résonance am.
Bañ a doon ay assimilé. Loolu nag la sëñ Mountakha bëgg jële. Kon loolu la inauguré magistère am, mooy defar nit ñi ci biir Touba, nu doon taalibe Serigne Touba, doon ay jullit, am personnalité jullit. Ñaareel ba, bi Yàlla dogalee geste bu signifiant bu mu def, bi ñu ne tollee ci di defar jàkkay Tiwaawan ji, jumaay Tiwaawan ji, mu def acte bu symbolique. 100 million la jël def ko ci jumaay Tiwaawan. Loolu dafay dëggal la maamam Xaadimul Mustafa waxoon ne képp koo xam ne yaa ngi dégg sama taalibe nga, kuy wax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, na nga ko def koo bokkul ndey ak baay.
Macha Allah.
Kon premier signe fraternité musulmane, sëñ Mountakha moo joxe le via.
Jërëjëf.
Ñaareel ba fi mën a dalawaate kàddu gi mooy bi Yàlla dogalee Covid bi daal ci askan wi. Sëñ Mountakha, c'est un régulateur social. Sëñ Mountakha dafay àndaar joo xam ne dafay natt ba mu am équilibre. Bi réew mi jaxasoo, soxna saa nga koy wax léegi.
Dëgg la.
Dëkk bi jóg. Bi mu wootee au calme et à l'apaisement, ñëpp dañ ko faa fekk. Kon kàddoom am na doole. Waaye bi Covid bi ñëwee lottal askan wi, mettre à genoux le monde entier, dafa jël 200 millions de francs CFA. Muy un acte symbolique. Di kat bay ca sa yow tànk. Na ko nañ ko gouvernement bi jël, ñu boole ko li ñu dimbalee askan wi. Kon kooku tey mën nañ ko citer un exemple dans un monde où jikko yu bon yi, jikko la dégradation des valeurs. Ñu ngi wax ay borom ñaari tur. Di wax ay jikko la promotion leneen ak leneen, ay yeneen ak yeneen. Mu ñëw ne kat ay jullit lañu, avec notre personnalité de musulman. Waaye itam ay sénégalais lañu. Te nag laata ñuy doon ay jullit, ay sénégalais, parce que nous sommes nés.
On est citoyen, on est citoyen.
Citoyenneté bi des.
Waaw, citoyenneté bi ñu doon wax léegi. Dama naan baatub xalif général des Mourides, man dama koo baax. Amirul muminin, amirul muminin laay wax.
Dëgg la.
Ndax ku moom yëf yi doo mës a nangu mu yàqu.
Dëgg la.
Mbir soo ko moomee doo bëgg mu yàqu.
Déedéet.
Loo tax lu yëngu ci diine ji mu dugal ci loxoom.